Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di président Macky Sall, di ancien président de la République ci réewu Sénégal, ginnaaw ba mu nasee ay pexe ba daal di samp candidature am ci biir ONU ngir daal di fay nekk secrétaire général, pexe yooyee mu nasoon mujj nañ daal di këpp ci kawam. Si li ni mel, kii di président Macky Sall, ginnaaw ba mu daal di sikki sàkka ndax ay chef d'état yu daal di nekk ci Afrique dinañ daal di porter candidature am waaw wala déet, dafa dévier woon système bi, bañ a amal li nga xam ne kullu candidat bu daal di dem ci ONU daal dina koy amal, te moom mooy daal di jël candidature am daal di koy jébbal waa Union africaine. Ñooñu taxaw daal di koy waxtaanee bañ jël ndogal daal di koy wax waaw wala déet, mën naa nekk candidat ca ONU wala mënu faa daal di nekk candidat. Te si li ni mel, président Macky Sall dafa sauter étape boobee, daal di dem directement dem daal di seeti ki ñu dippee arriviste mi nga xam ne moom mooy président en exercice daal di jiite l'Union africaine. Ginnaaw nag ba kookee di arriviste porté candidature président Macky Sall daal di koy jaarale ci réew bi nga xam ne moom lay jiite te muy Burundi, ginnaaw ba loolee antoo ba noppi, président Macky Sall daal dinay gis système bu mu dévier woon ñëwaat daal di këpp ci kawam. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne waa Union africaine, ginnaaw bu président Macky Sall sàkkoo si ñoom ngir ñooñee tamit daal di soutenir candidature am, ci lu tolloog 20 chefs d'état yu daal di bokk ci Union africaine daal di nañuy taxaw temm daal di xamal président Macky Sall que ne duñ soutenir tey, duñ soutenir suba candidature am, ndax kookee dafa amal loo xam ne aku précédent dangereux la daal di koy jëmale ci Union africaine. Ñoom ne kii di président Macky Sall buñ bàyyee candidature am daal di jàll, ne li ni mel dina daal di sabab ëllëg aku président de la République bu amee xaalis mu dem daal di jaar ci beneen réew, bu ko defee après mu ñëw daal di imposer waa Union africaine candidature am. Ñoom nee nag bañ ëllëg aku président de la République daal di jaar fi nga xam ne moom la président Macky Sall daal di jaar ba noppi daal di samp candidature am. Ñoom ne li ni mel moom moo sabab duñ soutenir kii di président Macky Sall ci lu mu na ma daal di nekk secrétaire général bu ONU. Ba tey si coow loolee, ginnaaw ba xibaar boobay fësee, ki ñu dippee Abdoul Mbow te aku personnalité politique bu kenn doot présenté, daal di nekk akub député biir Assemblée nationale, yëkkati na ay kàddu daal di tontu 20 chefs d'état africain yooyee nga xam ne dañoo taxaw temm ne duñ soutenir candidature président Macky Sall. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Abdoul Mbow, ne lu 20 chefs d'état africain yu daal di bokk ci Union africaine taxawee temm ne duñ soutenir candidature président Macky Sall, ne loolee tekkiwul ko ne kii di président Macky Sall ba tey nekkul candidat ca biir ONU. Ne li ni mel tekkiwul ko ne président Macky Sall daal dinay retirer candidature am ca biir ONU. Ne kii di président Macky Sall tey la gën a daal di nekk candidat, tey la candidature am gën a daal di crédible ca biir ONU. Te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne lu ëpp ci chef d'état yu daal di bokk ci Union africaine dañoo daal di soutenir candidature kii di président Macky Sall. Ne ñooñee seen lim moo ngi daal di toll ci 34 chefs d'état. Ne 34 chefs d'état yu daal di bokk ci Union africaine taxaw nañ temm ngir soutenir candidature kii di président Macky Sall ci lum na ma daal di nekk secrétaire général bu ONU. Te ne 20 chefs d'état yi nga xam ne ñoom ñoo taxaw ne duñ soutenir candidature président Macky Sall, ne ñooñee lu sabab ñu daal di amal li ni mel vice de procédure la, ndax dañoo daal di wax que ne kii di président Macky Sall balaa mu doon jaar ci président bi Burundi, ci ñoom la waroon daal di njëkkee daal di leen di laaj seen avis ba noppi balaa mu daal di amal li ni mel. Donc ne vice de procédure moom moo sabab 20 chefs d'état daal di dàq candidature kii di président Macky Sall, te ne loolee sababul benn yoon kii di président Macky Sall candidature am ñu daal di koy retiré ca ONU. Ginnaaw li ni mel, kii di Zahra Iyane Thiam di akub ancien ministre ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko, waaye tamit daal di koy jëmale ci ministre bii di Cheikh Diba. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Zahra Iyane Thiam, ne ginnaaw ba journal bi ñu dippee Financial Times fësalee akub article daal di xamal àdduna bi que ne waa régime bu bees bi dañoo daal di leb ci lu tolloog 650 millions de dollars yoo xam ne divulgué wuñ ko, ne li ni mel sababoon na kii di Cheikh Diba daal di amal akub conférence de presse ne day daal di leeral li ni mel. Waaye ne lu mu daal di nemmeeku moom mooy que ne kii di Cheikh Diba sorteem boobee mu amaloon leeralul si woon Sénégalais yi.
Lënc-lënc yi nga xam ne moom la journal boobee di Financial Times amaloon, waaye ne dafa daal di gën a lëndëmal xelu Sénégalais yi, daal di koy jëmale si li ni mel. Te ne luy daal di firndeel kàddoom yi moom mooy que ne kii di Cheikh Diba daal dinay amal conférence de presse ba noppi, waaye jébbalul benn journaliste akub document buy daal di firndeel que ne waa état bi ba ñuy génn di amal leb boobee, waa Financial Times di leen tiiñal que ne dañ ko amal, daal di koy nëbbu Sénégalais yi, que ne amalul benn document buy daal di firndeel que ne ñooñee ba ñuy amal li ni mel dañ koo jaarale biir Assemblée nationale. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di Cheikh Diba sorteem boobee mu daal di amal dafa gën a daal di lëndëmal xelu Sénégalais yi, waaye ne ànduwu fa benn tontu daal di koy jëmale ci laaj bi nga xam ne moom la Sénégalais yi di daan sàkku ci moom. Waaye tamit kii di Zahra Iyane Thiam daal di wéyal ne premier ministre bii di Ousmane Sonko mi nga xam ne moom moo fi daal di oote jub jubal jubanti, ne kookee moom moo war a daal di génn moom personnellement daal di wone contrat yi nga xam ne moom la daal di signé, dette boobee nga xam ne Sénégalais yi daal di nañu jàpp que ne akub dette cachée la, daal di andi clause contrat yi mu daal di leer. Bu ko defee Sénégalais bu nekk bu gisee contrat bi, bu toogee boppam daal di xam ndax nguur gi lu mu ci amal lu baax la waaw wala déet. Sàkkuteef bi ni mel la kii di Zahra Iyane Thiam daal di amal, daal di koy jëmalee ci sortie bi nga xam ne moom la Cheikh Diba di daan amal, di andi ay leeral jëmale ko ci article Financial Times bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Adama Fall da ko personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, te mu daal di féetewoo ci parti bii di APR, tegaat nañ ko loxo ba daal di koy tëjaat ci kaso bi. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne waa brigade de recherche bu Kër Massar, ci korité bi ñu génn, seen opération de sécurité bi ñu daan amal, dañ cee amaloon ay contrôle routier, te ci contrôle routier yooyu ñu daan amal dañ cee tegoon loxo kii di Adama Fall pour défaut de permis de conduire, ndax kookee ginnaaw bañ ko tegee woon loxo mu doon dawal akub oto, bañ ko laajee permis am mënu ko woon a daal di joxe. Li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Adama Fall ci korité bi ñu daal di génn ci kaso bi la ko fekkoon, te ginnaaw loole lañ ko daal di jugé, daal di jël 3 weeru kaso yu mu du tëdd ci kaso bi, daal di koy teg ci ndoddam, daal di koy may akub liberté mu dem daal di ñibbi. Waaye nag kookee di Adama Fall, ginnaaw bañ ko may akub liberté, dafa solaatoon ay dàllam di wër ci télévision de la place yi di tiiñal waa police nationale. Te kii di Adama Fall, kàddu yi ñu daan jibal moom mooy que ne ginnaaw bañ daan amal contrôle routier bi nga xam ne moom moo sababoo ñu daal di koy teg loxo, policier bi daan amal li ni mel da koo laajoon xaalis, bëggoon koo corrompre, waaye ne dafa bañoon li ni mel, te ne loolee moom moo sababoon policier bi ginnaaw ba mu ko laajee permis te yoru ko woon, mu jëloon ko daal di koy tëj ci kaso bi. Nee nag ginnaaw ba ko policier bi di daan laaj xaalis, moo ngi ko woon xaalis, waaye ne moom day bañ ku ko daal di ger, te ne li ni mel rek moom moo sababoon ñu téye woon ko daal di koy tëj ci kaso bi. Ginnaaw nag ba Adama Fall yëkkate waatee kàddu yooyee daal di tiiñal waa police nationale, li ni mel sabab na ñu téyewaat ko daal di koy tëj ci kaso bi. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir insha Allah.
Sant ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.